Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam naa na yëkkati kàddu yu gàtt rek ci bis bi nga xam ne dañ koo jagleel sunu sëñ, sunu waajur, muy Cheikh Salih Mbacké, te muy lu yell, di lu jaadu, di lu rafet ngir diggam ak bis bi muy benn fan Rajab. Dafa nekk bis boo xam ne daf ko fonkoon lool, ci fonk koo xam ne nag dafay am firnde, ami sabab, ndax Rajab alfard dafa bokk ci asxurul xurum yi, ba noppi nag beddiku fee, beddi gi beddiku nag fooraaya ma tax gën a foor yi ko jiitu, moo tax mu beddiku. Ba tax na sëriñ ba nga xam ni moo doon jàngal kilifa yi yu mag yi, ay sëñ Momar Anta Saly ak sëñ Jaamal ak kilifa yooyu, moo leen joxoon ak ñaan ak suuf seen lépp diine lu ngeen ko sanc rek, loolu day barkeel te day gën a jëm kanam. Ba tax na ay Jaamal ak Pire Tuubaa yëpp, yaakaar naa ci bis boobu lañ ko sanc, ni ko sëñ bi daan waxe. Moom itam daaraam yi mu am yëpp, benn fajab Rajab la koy sanc ngir barkee loolee, ndax sëñ Tuubaa jël na ñaan nga kilifa gu baax ko joxe woon, waaye roy sëñ Tuubaa rek jar na fonk Rajab, tax gis nga xas yëm def ci weeru Rajab. Daana wax ne Rajabul fard wala yi ci gën a àdduna sax dañoo am ak foor, dañoo foor, day mel ni bu ñuy dem xadara ba dañ leen di ber ngir seen daraja toll noonu ak weer wi gën a àdduna. Ba tax na kon sëñ Saliou xamoon na loolu, fonkoon na ko, di sanc ay daaraam, di ci def yu ne. Kon buñ ko dee fàttaliku te sëñ Abdou Samad Sakk ma wax ci ay kàddu, moo waral lii rek ma ko ci sànni ngir barkeeloo ko. Waaye bu dul dara, sëñ Saliou lu mu fonk rek war na ñun ñëpp ñu fonk. Te ku ne gis na ne amaaken yi mu ci sanc yëpp, mbooloo ma dafa yokk, alxuraan ja gën a bari, njàng ma di riir, ñu fay nodd di fa sikkar. Kon ku ne xam na ni jëru ñuy sori ci jàll gannaaw ko, waaye ci moom rek doy na sëkk firnde ci fonk gi mu ko fonkoon, te yim ci sanc lépp yëpp a màgg, muy daaraam yëpp rek. Alxuraan ña fay jàng ngay mokkal, ña fay jàng xam-xam ngay am xam-xam, ña fay bay ñu ngi tonawu, ña fa andi woon ak dëgg itam Yàlla dëgg na ñu jub ci barkeb Sëriñ Saliou ak am njàngaleem. Kon comme sëñ Samad sàkkoo lii rek, damay bañ a guddal. Naar itam noonu lañ ko fonk, arab yi am na réew yoo xam ne sax moom daanaka bu Rajab ñëwee sax du nelaw guddeeg bëccëg, seen guddi mooy doon seen bëccëg, seen bëccëg mooy doon seen guddi, ngir fonk rajo bi di ko màggal ak di ci def lu ne. Kon nag suñu dee fàttaliku sëñ Saliou ci bis Rajab bi Yàlla, ma ne woon naa ci sànni kàddu yi rek ci ndigalu sëñ Abdou Samad, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye itam ñu ci waajal ñaari bis yoo xam ne day suñuy kilifa di suñuy sëñ gane ci àdduna, muy sëñ Abdullahi borom dër bi ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñoom itam bis bii seeni bis la. Ak lu sëñ Fall, sëñ Abdou borom dër bi mooy jiitu, yaakaar naa la 15 Rajab lay doon, wala 16 fan ci Rajab, yaakaar naa la 15 Rajab lay doon. Màggalu sëñ Fall itam di 27 Rajab. Kon bis bi ngëneel yi bari na, war naa tax murid yëpp fonk, war naa tax julli yëpp fonk. Wax ci dolli, julli ci weer wi la wàcc, bi sun borom woo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk ko ci kaw, ci la ko jox julli. Jaamu Yàlla yépp nag Jibril dafa wàcc ñëw jox ko Sayyidina Muhammad, waaye julli nag bi mu ñëwee, yonente bi sun borom da ko woo ba ci kaw mu jox ko ko. Kon loolu rek jaroon na ñu gën a fonk weer bi. Kon ñu ngi gàttal rek di nuyu ñëpp, sant ñëpp, asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi wa barakatu.